Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mame Makhtar Gueye, maa ngi laa nuyu bu baax, di la ziar, day xeeñtu leeru Cheikhu Tidiane ci yow, di ñaan Yàlla boole ñu ci taalibeem yi mu gërëm. Na ko sëriñ bi daan ñaanee, Yàlla nañu dund dee ci tarixatu Tidiane, ñu pang ñu ci kem mbaax ak Yàlla. Maa ngi lay yónnee vocal bi di la may autorisation, parce que vocal privé la, kenn waru ko mën a partage, waaye yow may naa la autorisation nga partage ak ñu la neex, waxtu bu mu la neexee ak fu mu la neexee. Man it peut-être dinaa ko yónnee suma yenn nit. Coow li jug yëpp dama koy faram fàcce ci ñaar: benn bi mooy Jamra, benn bi mooy yow. Yow sa jëmmi bopp, maa ngi lay seedeel ci Yàlla ne amuloo benn yéene bu bon ci man ak safaan ak cofeel ci man, loolu amoo ko. Te bu fekkoon ne Yàlla jox na la sañ-sañ, bu ma gënut ci nit ñi, bu ma ci ëppul njëriñ, ci ñi ci gën lay bokk. Kon yow mënoo ma porter plainte te defoo ko yow personnellement. Moo tax bi ma xamee ne yaa ngi gëstu suma numéro, man ma woo la, xaaruma nga woo ma, ndaxte li nga nekk ak li ma nekk dafa amul wuute. Yoon bi nga jaar laay jaar, benn nga gis ma sa kanam wala nga gëstu gis ma sa ginnaaw, mais ñoo bokk yoon. Te amul dara loo bañ lu ma bëgg, amul dara lu ma bëgg loo bañ. Kon du man ak yow. Te ak lu mën a xew ci kanam, lu résultat bi mën a doon, bët bi ma la xool du yokk du wàññeeku, yow personnellement. Beneen bi nag, am maa mbiru Jamra, muy Cheikh Ahmed, muy keneen ku dul Cheikh Ahmed, lépp lu ñu gëm ne yoon la rek, neen ca dem ba jeex. Man nag ñaanuma Jamra njekk, ñaanuma Jamra teraanga, jéggaluwuma tey, jéggaluwuma suba, ndax Jamra daf ma ëppul njëriñ man ci diine ji, ci tarixa yi, ci nit ñi, ci àddina ak ci àllaaxira. Jamra ëpp ma njëriñ. Te maag Jamra nekkuñ ci compétition, mais ku ne ci mission la nekk. Donc bu ma Jamra yërëm, bu ma Jamra rusal njekk, bu ma Jamra rusal teraanga, du ma ko jégalu tey, du ma ko jégalu suba. Ñoom neen wéyal seen liggéey ci man. Bu mu am yërmande, bu mu am cofeel, na tegu ci dëgg ak njub. Beneen ba ca tegu, Yàlla dafa jégal xeetu yonantu ñetti bàkkaar lu ñu leen forcé: njuumte ak fàtte. Waaye ñi nekk ci ginnaaw yëpp di influencer, dana ma doon neex lool ñoom ñu jàkkaarloog man wala ñu jëflante ak man te bañ a utiliser Jamra, ndax Jamra du pour xeex Cheikh Ahmed ko tax a jóg. Jamra nekkul compétition ak kii ak kële, dafa nekk ci mission. Ñun ñëpp yëg naa ci lu bari, waaye Sénégal moo tëddee noonu, mbir mee demee noonu. Kon daal xamal ne sa rak Cheikh Ahmed xam na sa bët ci moom ak askan wi, moom it boobu la la xoolee. Man nag nii ma mel duma soppeeku pour kenn, ndax ki ma mën a soppi nekkut fi. Yàlla moo may soppi ci Alquran, yonantu wala su may waajur. Amul kenn ku ma mën a soppi ci yéen, amul. Aw ma it lu may soppi, ndax ni ngeen di defee am na lu ma ci naqari, mais dama leen ko muñal, xam ne ñoo bokk Sénégal. Man Jamra nu muy def du bari neexuma di, waaye li ma naqari suma affaire la, du affaire Jamra. Kenn ku ci nekk mu ngi ci lam nekk. Beneen ba ca des mooy dina moytandikuloo Jamra wala keneen bu xeexal diine rek jotee nga jéggi ki toog ci péncum diine, sol mbubbam diine, ne ay yonantu den doon bàkkaar. Dina moytandikuloo Jamra ak ñu mel ni moom jéggi ki toog ne sëriñ diw moo bind Yàlla, moo jëriñ Yàlla. Dina moytandikuloo Jamra ak ñu mel ni moom sëriñ bu toog ci Sénégal, ñëpp gis ko, ñu ne ko yaay Yàlla te weddul ko, jaasi sariya rey leen, ñëpp noppi ci. Dinaa moytandikuloo Jamra man suma bopp, ñu jàpp ma Medina, dóor ma, summi ma, xotti suma yére, vidéo kenn ngaangu ca, defuñ ko combat, waaye def combat boroom xam-xam bu Yàlla may xel mu sell, mu xàmmee, di indi ay masala yu uti ut ak njàngalem yonantu, nit ñi influence, ñu ne dañ koy porter plainte. Loolu dinaa ko moytandikuloo Jamra. Te gisuma kenn ci organisation Jamra ak ñi ànd ak ñoom koo xam ne bu ñu la tegoon suma kanam man dinaa bëgg a mel ni yow. Loolu moom amut moom, wax dëgg neex Yàlla, franchement parler amul. Ndax Sénégal lu mu rëy rëy rëy, man ni ñaari nit rek laa fi bëgg a mel.
Su ma Yàlla doon soppil suma bopp ni ñooñu laa bëgg a mel. Ku dul ñaar ñooñu, ça va. Loo baax baax, loo gën gën, demal. Néew ma maa la gën wala dangaa bon, mais man bugguma mel ni yow. Mbokk ak ndawle du benn. Kon encore une fois, pour résumer, maa ngi dëggal suma cofeel ci yow ngir jëmmi Yàlla ak yonantu. Maa ngi lay dëgëral ci li nga nekk. Def ko without fear and favor, ci lu dul benn tiit ak faral. Waxin la nag, mais amoo koy tiit, amoo ko war a faral. Jéggaluwuma tey, retiré wuma sumay propos suba, delluwuma ginnaaw tey, delluwuma ginnaaw suba. Te du xamadi, du yabaate, waaye gëm li ma nekk ak xam ko la. Ma Maxtaar sa rakk gërëm na la, mu ngi lay sant, di ñaan jàmm, yërmande, barke. Yàlla na ko Yàlla tàbbal suñu diggante bi himmati Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu.
Ok, jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé, jot naa sa audio. Waaw, baax na. Kon ñu ngi koy gëstu, di ko dégluwaat, di ko teewlu bu baax, incha Allah. Di la delloo tam ñaan yi nga ma ñaanal diggante jullit ak moroomu jullitam. Yàlla na Yàlla defal jàmm ak tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.